Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora, salaamaaleykum internet Troisième Oeil TV. Ñu ngi leen di ziar, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne béggee nañ leen yéen ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax ne tabaski bi jàll na si jàmm. Ñu ngi ñaan tamit suñu mbokk chrétiens yi dem si 15 août bi ak jàmm. Xam nga buñ si jógee ñu dem si tamxarit bi ak jàmm. Ñu ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di béggee sama gaay yëpp. Waaw, ñoom Ziz, xam nga ñoom Boura, ñoom Makan, ñoom Abukan Bodian, ñu ngi ziar ñëpp quoi, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar sama gaay yi fële, ñoom Omar Mbasu, Aziz Diagne, xam nga Ibou Guèye, El Hadj Makan Ins, waaw, Baye Sow, Baye Diassi. Ñu ngi bëggee ñëpp quoi, ñu ngi bëggee ñëpp. Waaw, di ziar Mami Dior ak borom këram Pape Si ak sama jarbaat foofu ma jox ko Fama, ziar Badou, xam nga ziar ñëpp quoi, bëggee ñëpp. Waaw, di leen wax ne tey duñ fi yàgg. Waaw, ñu ngi ziar tamit sama binôme, sama copain, sama doom nday Amet. Waaw, xam naa dafa am si ay affaires yu ndaw yu mu nekk, moo tax ñaari émission yi yëpp gisu leen ko, xam nga, mais dina ñëw incha allah, dina ñëw ak yeneen affaire. Tey nag si leen rek la ñu war a waxtaanee, situation dëkk bi ak troisième vague corona bi ñuy wax. Gis ñun ñëpp ko gisandoo bi yoon, gis nañu doy na waar, xam nga ñi génn àdduna bari na, ñii Covid bi la, ñii yeneen circonstance la, ñii Yàlla moo ñëw, ñii tali bi la. Pour wax la ne dëkk bi daal fi mu toll nii doy na waar daal, doy na waar. Si loolu la ñu war a waxtaanee, ñu dem tuuti jëli jëngal bi ñëw ñu jotaayee ko. Jaajëf. Waaw gars yi, mooy li ma leen wax léegi si début bi, situation dëkk bi la ñu war a waxtaanee tey. Te bu ñuy wax situation dëkk bi tey, fi dëkk bi toll nii, 95% corona bi moo ko fi indi, troisième vague bi moo ko fi indi, variant delta. Te situation dëkk bi tey fu mu toll nii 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 temm temm am na ay responsable. Waaw, ku si nekk nag da nga am sa part de responsabilité. Foofu la ñu war a taxaw tey, ginniwaat gars yi, delloo si xelu nit ñi, ñun ñëpp ñu bokk benn yoon bu ñu jaar pour ñu mën ci génn. Mais foog ñu situer responsabilité yi, ku nekk xam lan mooy sa cër, lan mooy sa wàll, lan nga ci def ba ñu toll fii tey. Parce que boo xoolee ñi mu gënoon sonal tey, Europe sonaloon na leen trop, ba tey sax mu ngi leen sonal. Mais boo leen seetee ñoom ñu ngi dund ak affaire bi. Boo seetaanee tey seen match yi ñu ngi football, seen stade yi mu ngi am ay nit. Coupe d'Europe bi, Copa América, Jeux olympiques yi yëpp jàll na, ñu ngi dowal championnat yi, ñu ngi ubbi, ñu ngi am supporters yaa ngi ñëw, amateurs yi ñu ngi ñëw, ñu bëgg football bi ñu ngi dem di seetaan yi. Te xam nga foofu la gënoon méttee, foofu ay mille et quelques morts nga doon dégg par jour. Léegi nag ñun ñu doon débrouiller affaire bi di ko gérer ak suñu manière, ñii di nangu, ñii di bañ. État bi am nu muy doxalee, am ñu bëgg d'accord ak ni mu koy doxalee, am ñoo xam ne d'accord wuñu ak ni mu koy doxalee. Gestion bi baax na am baaxul. Li ëpp solo si tey li ñu war a mën a waxtaanee mooy que ne ñun suñu bopp li ñu dal tey ñoo ko teg suñu bopp. Benn bi politiciens yi la ñuy démarrer. Waaw, ñoom moom du ma leen wàcc parce que ñoom ñooy lépp, ñoo def lépp. Gis nañu tournée économique bi am parce que kaay wàccoon na, ñu ne corona mi ngi fiy génn, ba ñëpp commencé sant, ñëpp di am di espérer. Ñu dem Benno Bokk Yaakaar, président de la République Macky Sall def tournée économique, def région yi, xam nga tournée économique la ko booye, mais ñu gis ne fépp fu mu dem mbooloo bu takku moo fay nekk, sans protection, sans distanciation amul. Dañoo daje comme si que dara xewul woon ci réew mi. Ñu jógee foofu, cas yi commencé flamme di yéeg. Mais man déception bi ma am mooy que ne damay déglu nit ñi, sénégalais yi, rajo yi, télé yi, presse écrite bi, foo tourner dégg ñu ne la Macky Sall moo fi moo yëkkatiwaat corona bi fii si dëkk bi. Moo tax sénégalais yi commencé di génn àdduna comme c'est pas possible. Peut-être te loolu moom am naa ak amul moom weesu nañ ko, ndax léegi moom Saa yoo duggee sa statut di nga gis ñu bindal la rest in peace nangam, koo xam wala ku xam ku mu koo xam, noonu rek lay demee. Baa nga toog cercueil romb la jëm si cimetière ya. Léegi moom loolu leer na quoi, am na lu muy def, mi ngi def ay dégâts. Mais responsabilité bi ñuy jël yëpp këpp ko Macky Sall, am na si lu mag lu mu def, mooy tournée économique bi mu def, ànd ak ay nit di xam nga gars yi def ko politique, di fa dem di fa daje di fa wane seen doole par nitam yi, ku si nekk di ko wan ne fii dëkk bii nga ñëw maa fi nekk, maay leader bi, ma mbooloo bi man lañ topp, nga yanu doomu jàmbur yi yóbbu leen. Waxoon naa leen ko bee passé ne leen bàyyi leen ñu leen di loué, nit kenn du ko loué, bàyyi leen di encaisser xaalisu politiciens yi pour di leen feesali seen saalu meeting yi ak seen terrain meeting yi. Loolu il faut que ñu bàyyi ko, ñu gëm suñ bopp. Boobu benn la. Mais man déception bi ma am mooy que ne ñoom ñi ngi wax loolu, ñi ngi wax président de la république Macky Sall moo tax kaay yokk, mooy ndeyu mbi liggéey, moo def lépp, d'accord, bokk na ci. Waaye ku wax loolu fii benn, deuxième bi da nga war a fàttali gars yi ne Sonko def na nemmeeku tour si même période bi, fa lay amee malaise Casamance, li fa nekkoon si mbooloo kenn xamul nu mu toll, jéggi na dayo, kenn moytuwul kenn foofu, nañ ko tuddaale. Bu ñu génnee si Sonko saay nañu tuddi Bougane Gueye bi def tibb tànk. Bu ñu doon ay naafeq, bu ñuy wax na wax ji yegg, kii moo def lii, kii moo def lii, kii moo def lii. 23 juin am na fi Benno Bokk Yaakaar ak ñi mu àndal daje place de l'Obélisque xaw ma fan, def fa seen groupe, def lu leen neex. M2D jàll dem moom tamit côté HLM Grand Yoff def fa même chose, dajaloo si terrain bu fees fa del, kenn moytuwul kenn. Kon bu kenn jël parce que fii laa far wala kii neexuma nga yëkkati lépp teg ko foofu bàyyi ñi si des, naafeq la. Bu ñu waxantee dëgg nañ ma jéggal, mais naafeq la. Booy wax waxal lépp li leer li am, baa nga noppi. Responsabilité bi ñoom politiciens yi ñoo jëlul seen responsabilité si affaire bi, jël doon ay mag xam ne politique du wees, nañ ko teg si suuf, xool nu ñuy génnee si situation bi ba pare ñuy doog a def leneen. Ñoom ñëpp ay irresponsable lañ, ñoom ñëpp. Waaw, loolu moom dafa war a leer si tey, ñëpp xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk yam, ñoo bokk atte, ñooñu lor. Beneen bi, ñi leen fekki, population bi leen fekki, jeunesse bi ak femmes yi dem fekki leen, ñoom it ay irresponsable lañ, amuñu fulla, amuñu fayda. Bu ñu amoon fulla ak fayda dinañ dem xëy dem liggéeyi, baa ñu toog seen kër yi xam ne dëkk bi tollu si situation regroupement yooyu ñuy def, parce que situation moo ko laaj. Corona moo nekk si dëkk bi di def ay musiba. Kon ñun ñoo waroon a moytul suñ bopp. Léegi nag ñooñu dem fa ñooy duggiwaat ci biir kër jàmbur yi ak seen kër yi, seeti seen copains yi, wàll leen feebar bi. Feebar bi tasaaroo si biir dëkk bi. Ñi nga xam ne mën résister nañu, ñu ngi gérer seen bopp, ñu ngi siy génn. Ñi ko mënul résister ñu ngi si cimetière yi, ñu ngi si armée yi tëdd. Pour lan? Ndax benn une heure de temps booy yooxu tàccu nit ki mu jox la benn 2000 francs wala benn 5000, après nga rey bakkan. Nañ xoolaat suñ bopp, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, gëm suñ bopp ba pare. Mooy li ma leen yàgg wax, politiciens yi ñun ñoo leen fi teg, ñoom suñuy soxla lañ war a wéy, pas ñun ñu topp seen ginnaaw di leen laaj ay 2000 ak 1000 francs ki t-shirt ak i ndoket. Il faut que loolu jeex, il faut que mu jeex quoi. Nañu xool situation bi li mu def yëpp si dégâts. Arrêté nañ fi ay combat yu mag yu waroon am ak combat yu yam ñoo xam ne investir nañ seen xaalis ba pare, ñu arrêté ko. Gouverneur bi génne décret ne regroupement yi si stade dañ koy arrêté. Ñooñu seen xaalis fi ñu toll nii xamuñu fu ñuy taxaw. Ñooñu ñëpp perte nañ. Man sax waxuma promoteur yi, parce que promoteur yi dinañ tëggaat làmb ji, mais mbër beeg ki koy jàpp, da ngay imaginer mbër bu ñu fay 100 000 francs wala 150 000, mu préparé combat bi 2 millions pour dem bëre ji. Si jour bi regroupement am, ñu ne ko combat bi amatul, parce que te boobu fekk na def na dépense yi mu war a def yëpp. 400 000 lañ ko, 200 000 wala 100 000 francs lañ ko fay, du ko weesu. Mu def 2 millions si combat bi pour bëre ko. Te ñooñu ay jeunes lañ, ay sénégalais lañ. Il faut gars yi xool li ñuy def lan la, il faut ñu xool li ñuy def lan la, parce que c'est pas normal ñu jógee si ñooñu di xool nu ñuy négocier ñeneen ñi pour sauver leen. Loolu yëpp tàbbi géej ba jëmmi jamono. Ndax lan? Politiciens yi irresponsable yi ñoo indi situation bii ñu nekk tey, ñoom ñëpp nag.
Ñoom ñëpp fi ñu toll nii, bu ñu waxantee dëgg rek, xamuma, xaw ma ko, mais gisuma si ñoom ñi nekk ci kaw ku gën a responsable Youssou Ndour. Li muy perte si fi ñu toll nii depuis corona bi ñëw ba tey, li mu perte si alal kenn xamul nu mu toll, parce que ku nekk xam na benn concert Youssou Ndour à peu près lan la ko war a jural si koom-koom. Mu jël yëpp teg si suuf ndax feebar bi nekk fii. Kooku au moins am na lu nekk si bopp bi, au moins am na ñu muy sóoraale. Mais ñii nga xam ne moom yàkkamti woon nañu ba ñu ne leen kaay wàcc na ba ñu naaw, yàq dëkk bi, jaxase ko. Instant ñoom ñëpp dem nañ toogaat seen ruq, téye seen làmmiñ ñi, dañu bëgg a fatt ñun. Il faut que ñu wax leen ne lii doy na quoi. Il faut que ñun ñu xam suñu bopp, ñun ñooy ñan. Duma taxaw foofu. Feneen fi may tëjee di ko waxaat tey loolu, nga ne yow activiste nga, nga ne Y'en a marre nga bokk, nga ne situation dëkk bi ni muy doxee neexu la, nga ne ñi ñuy diriger ay corrompu lañu, nga ne ñi ñuy diriger gëmuñu dara, faalewuñu askan bi. Ngay taxaw chaque événement bu mën a am, lépp lu mën a xew si dëkk bi, nga génn taxaw au devant de la scène, ñu lay jàpp di la yóbbu police, di la maltraité, ngay génn di ñëwaat di taxawaat au devant de la scène. Sénégalais yu bari jël Y'en a marre jiital leen, ne leen ñii ñoo ñuy xeexal suñuy situation. Waa kooku lañu fekk tey muy xool nu muy jaayee ay visa. Li ci gën a garaaw, vidéo bi ñu njëkk a génne mu xaw a am ay kii boobu, bu fekkoon ne lim ñuy wan moom loolu moo nekk si moom, bu fekkoon dëgg gi muy wax bi muy woote dëgg la si moom, foofu la waroon taxawee ak gi sénégalais yëpp ne ginnaaw li ma doon def nii ak nii la demee, ñëpp déggandoo ko, kuy jàpp-jàpp, kuy bàyyi bàyyi. Mais dafa taxaw suñ kanam ñun ñëpp weddi ba tëdd si suuf, am sañ-sañu xool sénégalais yi si bët weddi, c'est-à-dire waxu dëgg sénégalais yi. Deuxième vidéo ñëw confirmer li première vidéo bi doon junj. Lan lañ def? Xëy suba ngay dégg ci journal yi ñu naan non, léegi Kilifeu dootul bokk ci benn activité Y'en a marre. Après lu suñu yoon, ñoom ñëpp benn lañ. Li Kilifeu doon def umpu leen, buñ kenn rey, ay tekkatu dil lañ. C'est ça la vérité. Ñun ay sénégalais lañ, ñun ay jeunes lañu, ñun gënuñu ñu yeewu. Na gaay di wax dëgg, surtout na gaay di wax dëgg. Ku nekkul si yoon, taxaw leen ne ko nekkul si yoon, loo ci góobee nga gar ko. Mais non, du ma ko wax parce que dama am lu may sóor, du ma ko wax parce que yaa ma neex laay seet fee. Non, kooku doxalu dëkk bi. Na hypocrisie bi moo war a jeex si dëkk bi. Ku nekkul si yoon, ñu la lee nekkoo si yoon. Man su ma nekkul si yoon, ngeen ne ma nekkoo si yoon, c'est ça. Mais lii nii du lu ñu war a teg si suuf. Normalement sax procureur da ko waroon woo, entendre ko, xool ko moom mooy kan bay jaay ay visa. Su fekkee damaa juum tam, bu fekkee sa dafay liggéey ambassade bu France wala Italie wala Espagne, foo xam moom mooy war a tamponner visa yi te ñun yëguñu ko, mu wax ñu ko. Amul fenn, amul fenn. Nañu gaay yi respecté, nañ ñu respecté quoi, ñun nañ ñu respecté, parce que dëkk bi metti na, dëkk bi metti na. Nañ ba gaay yi bàyyi, xam nga, di li ñuy def par ci par là, di jël seen compte yi di ko dóor ay milliards. Après ñun ñu nekk fi di am problème mu dépense, ñii nekk fi di am problème mu transport pour job yi. Comprendre nga? Il faut que loolu jeex, ñëpp ñëpp yam, ku liggéey am, ku liggéeywul doo am. Ñu bàyyi suñu kaw bopp yi ñuy yéeg. Gars yi dañ koy wax, dañ koy wax, dañ koy wax, mais xoola, toujours day am hypocrisie, parce que da ngay def lu ne weng, ñëpp xam ne lii yaa ko def. Gars yi di nëpp nëppal, di négocier pour lan?
Bu leen dara découragé, na leen ko jaral, parce que c'est votre avenir qui est en jeu, parce que élection yi ñu dëgmal mooy annoncer le changement définitif et la chute du régime que vous connaissez. Buñ ko seetaanee nag, mooy li ma wax ni ñun ñëpp benn question rek la ñu war a laajte, mooy est-ce que bëgg nañ fi jëlee Macky Sall 2024, wala est-ce que bëgg nañ ko bàyyiwaat mu toogaat fi yeneen ñaari mandat? Parce que loolu mooy ay mbébétam. Loolu nag tey lay commencer ci élection locale yi ñu dëgmal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen farlu ci. Bu ngeen ko defee nag, la ca des bàyyi leen ñu ko, ndax xam nañ yéen ñëpp bëgg ngeen Opposition bu am doole. Yéen ñëpp bëgg ngeen nit ñi daje. Ñu leen di wax ni bu soobee Yàlla ci fan yu néew di ngeen gisal seen bopp. Xam naa ne su ma ko waxee nii nag am na ñoo xam ne tey duñu nelaw, waaye bu soobee Yàlla la ñu war a def pour dajale espoiru sénégalais yépp, am doole gi ñu war a am, te doole gi yéen ñu koy jox, nun amuñu ko, jëlee fi li fi ne.
Xoola xoola xoola, ñun ñu ngi jaxasoo ndax nit ñi dem cimetière ya, nit ñi di dee, ñu ngi jaxasoo. Sonko jëw jël Sénégalais yi taxaw naan leen fan yi am na lu rëy lu war a xew si réew mi, mais du ma ko wax parce que damay bañ gars yi bañ a nelaw ki. Mais yéen ñi non, Sonko mooy kan ba bëgg ñu jël ñun monopoliser ñu quoi? Moom bu tayee mu ne génn leen rey seen bopp, teg leen seen bakkan si tali bi. Bu subaa mu ne ñu réew mi am na lu fi na lu garaaw lu fi war a xew. Léegi ñëpp gars yi am problème mu lan la? Xanaa xëy na ngénte mooy waaj am si dëkk mi, ngénte bu rëy wala lii mënul nekk. Ñun dañoo talul fitna, il faut mu arrêté. Ma faral ko ma bañ ko faral, loolu yoonu kenn nekku si, mais dafa war a arrêté discours yi muy def nii, na ko teg fële. Ñi muy àndal nañu wax ak kii, parce que réew mi du tàkk, tuuti na pour taal suñu réew. Saa yi na xool li muy def lan la. Sama yoon nekkul si Sonko, sama yoon nekkul si Bougane, sama yoon nekkul si Youssou Ndour, nii que de Macky Sall. Lu ma doxal man jëmale ma kanam, mooy xëy di dem di liggéey di ñëw di xool nu may gérer sama life, loolu laa tal. Na ko jeunes yëpp def, tal seen bopp, ku nekk yeewul tal sa bopp. Mais ku ci tegul si yoon nar a gëlëmal sama yeneen frères yi ak sœurs yi, dama la koy wax saway kii bu mu ñu fontoo, ñun taluñu fitna, doy na. Essayé nañ ko benn yoon mu jàll, léegi dañuy jël rek bëgg ñu xam nga chaque fois rek ñu si yóbbu ñu si tali ba ñu taalante grenade, am ñaar ñett ñoo xam ne jour boobu la seen bés jot ñu dee, après ñu sa jeex na quoi, ñu xaaraat benn 3 mois yëngalaat ñu ba keroog ñuy dem élection. Non, du jàll, du jàll. En tout cas man du jàll sama côté. Te ñi may seetaan sama internet Troisième Œil TV dinaa leen ko wax, ku si nekk après nga dem ak sa xel. Loolu la quoi. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ziar Moussa Diop Araw, waaw, di ko bëggee borom huit, xam nga, di ziar waa Royal yëpp, maa ngi leen di bëggee, di ziar sama yeneen boy yi nga xam ne xam nga maax ñoom ñoo sekk job, ay ñoom lu Sonko, ñoom Ndeye Fatou Sarr, ñoom Xadijatu, ñoom ñëpp quoi. Maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di jox daje gaay yi beneen yoon, di ziar Ahmed bu baax, ne ko na gaaw ñëw, gaay yi namm nañ ko. Jaa ngeen jëf.